Ay xëyee, rawatina nag lii di journal du Gamou ak suñu équipe ba nga xamante ni moo nekk ca Tiwaawan, ñu toftal ci gis-gis nar a waxtaane tey lu jëm ci assainissement ak taw yu bëri yi nga xamante ni tàmbalee nañ ko nemmeeku. Bisimila leen.
Salimata Aw.
Alioune Ba moo nekk ci machine gi, ci digital gi Aïda Seck. Niñ leen ko waxee woon, xibaar yu tiis ca plage yu Soumbédioune ba, ab nappkat moom nag la dënnu bi rey démb gannaaw taw yi nga xamante ni moo amoon ak ngelaw li. Mi ngi tuddoon Bilal Thiam. Bu ñu sukkandikoo ci seede nag, dafa demoon géej, donte ni nag ANACIM ñuy sàkku ñuy saytu wàllum taw geek yu ni mel, météo gi daanaka joxe woon na nag ay tere. Magam bu góor Abdoulaye Thiam moom nag dina ci dellu si waat. Bilal Thiam moomee denc nañ ko léegi nii ca Yoff. Lu ni mel la ñu nemmeeku itam ca Médina Yoro Foulah, wante kii mi ngi tudd Antoine Bendia. Moom nag mu amoon soxna, amoon ñetti bant. Yëf yi nag mi ngi ko dal ginnaaw bi nga xamante ni mi ngi doon sangu, ma ngi ko fekk ca wanak wa. Moom nag daldi nañ koy denc moom it tey ji ci suba. Ba tey ci taw yi nga xamante ni moom moo amoon démb, lu mel na circulation bi nag jaxasoo loolu, rawatina ca Yëmbal, station Yëmbal dem ca rond point Tali Diallo. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy dawalkat yi, démb métti woon na ci ñoom lool, ba tax dañ doon dévier di xool naka la ñuy def naxante ba mën a jàll, ndax kat yoonu ko Yëmbal boobu dafa am ay travaux yoo xamante ni ñu ngi ko ci amal, rawatina ci projet wu route des Niayes. Aminata Ba.
Ci station bu Yëmbal jëm ci rond-point Tali Diallo, askan wi di dund ay gàllankoor yu dul jeex. Borom oto yi, charretier yi wala sax ñiy dox di xuus ci ndox mi. Borom woto yi ñoom ñoo gën a loru ci mbënn mi ak liggéeyu yoon bi nga xamante ni dañ koy def deux voies. Cher du chauffeur car rapide di ñaawlu ay déviation yu dul jeex.
Waat fee ñu bariwaat fee, mais métti na de, métti na trop. Yoon Yëmbal métti na trop, bàyyi métti na de. Instant yii nii yoon bi daal fi nekk nii, solo de xool sama oto bi yëpp yàqu, oto yëpp a yàqu fi nekk nii. Maa ngi xool sama instant yii nii pan laa def nii fi nii fi ma taxaw ak yow nii. Instant yii nii sunu oto yëpp yàqu na fi nekk nii. Bu soobee daal autorisé ñu dimbali ñu ci Yàlla tax.
Ci Yëmbal Nord, Dior Ndiaye moom itam muy dund gàllankoor taw mi diggante déviation ak ndox yu dugg ci seeni kër. Moom nag muy xam ne ni situation bi jéggi na dayo.
Diggante station Yëmbal ba croisement Tali Diallo mu am ñaari déviation. Croisement Tali Diallo ba police Thiaroye amaat beneen déviation boo xamante ni dafa gudd. Guddi te dañuy sonn ci transport en commun yi. Nii ak taw bi rek dañuy am beaucoup de difficultés pour ñu xëy, problème la, pour ñu wàcc problème la. Vraiment dañuy am problème mu transport. En plus ndox bi nii ngeen koy gisee nii day wal di dugg ci biir kër yi.
Laxa Jong jóge ci Yoff, moom itam mu dund gàllankoor bi nga xamante ni am na ci yoon bi, mu def ci lu ëpp benn waxtu te mënta am oto.
Nii parce que yoon bi ni mu mel, mënuñ sax am oto bu ñu yóbbu. Def naa fi une heure de temps, mënu ma am oto bu ma yóbbu fu ma dëkk. Dëgg Yàlla, yoon bi dañoo teggee teggee teggee, fu ñu mën a fu ñu jaar ndox la. Te loolu wax dëgg Yàlla, état war na see jàpp bu baax, liggéeyaat bu baax.
Ci Yëmbal, askan wi nag di sàkku ci autorité yi, rawatina ñi ngànk Ageroute, ngir ñu jël ay mesures yoo xamante ni dina wàññi seen coono, waaye itam ñu ut ay solution yu mucc ayib ngir daal di xeex inondation bi nga xamante ni dafa bëri lool ci seen commune bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba. Ba tey taw yu metti yi amoon, rawatina nag ci Ndakaaru, lii di jëm ci wàllum Senelec ak jafe-jafe yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko. Ñoom nag, bu ñu sukkandikoo ci chef département conduite ak gestion technique, mu ni nag am na yu bëri lum leen jural. Mouhamed Al Mansour Kébé, ñu teewlu ko ak Mouhamed Ali Mouba.
Comme ni ngeen gisee démb, situation bi xawoon na doy waar tuuti par rapport ak taw bi ak ngelaw bu bëri bi. Donc je pense que un peu partout ci réew mi quand même gis nañ ne ngelaw gi bëri woon na, am na garab yu daanu yu bëri et tout. Donc ce qui fait que également ñun suñu réseau bi aussi, nga xam ne ni ay poteau la ak ay câble, am na zone yoo xam ne nii laal na ko. Mais quand même je rassure que suñu réseau bi quand même il est dimensionné, c'est-à-dire bi ñu koy defar dañoo sóoraale ne ngelaw su amee, taw am et tout, réseau bi dafa war a continuer taxaw. Ce qui fait que quand même bon, am nañ des situations yoo xam ne nii am nañ ay poteau yu daanu wala ay câble yu dagg ak yooyu noonu, mais la situation.
Il est bien maîtrisé et démb suñu équipe yëpp liggéey nañ pour remettre en, comment ça s'appelle, remettre le réseau en fonctionnement normal, ce qui fait que en fait la plupart des incidents yi ñu amoon, ils sont remis et li xaw a des tuuti rek yooyu ñu ngi koy finaliser et.
Léegi fan moo des ci wàllu reprise bi?
Voilà, li des tuuti, c'est am na zone comme ay zone, comment ça s'appelle, Xelkom bi, booru Xelkom bi am na quelques en fait postes yoo xam ne nii alimenté ku ñu leen. Je pense que ak un peu au niveau de, comment ça s'appelle, de Thiocé, Kër El Hadj, boor boobu noonu aussi am na ay quelques postes yoo xam ne alimenté wuñu leen. Te zone yooyu noonu, en réalité, c'est parce que accessibilité bi dafa xaw a jafe tuuti, terrain bi ci boppam, oto yi suñu duggee yooyu noonu day xaw a métti tuuti pour ñu génn. Donc mais quand même suñu équipe yëpp ñu ngi mobiliser et que am nañ logistique nécessaire pour régler situation bi et on pense que dans la journée toutes les situations seront réglées, incha Allah.
Taw gi nag bari, foo ko nattee ëpp na 100 ci ay millimètres, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum prévision foofee ca ANACIM. Ñu ni nag ëllëg ci ngoon ay taw ñu ngi koy xaarandi, wante ca bët gànnaaru réew mi la. Ak tey jii ñu ni nag lii di xiin gi dana bëri wante dina dalandi. Abdoulaye Diouf moom mooy chef service prévision ca ANACIM, ñu teewlu kook Awa Mbaye.
Jeudi bi passé bu démb bi donc amoon nañu ay taw yu xawoon takku, yu ànd ak ngelaw yu fort yi nga xam ne nii c'est entre 60 ba 80 kilomètres par heure. Waaye nag bu ñu xoolee taw yi tamit xawoon nañu takku ci zone centre bi ak zone sud bi. Bu ñu xoolaat sax quantité yooyu, dañuy gis ne ci le département de Linguère foofu déjà amoon nañ ay taw yi nga xam ne nii ci ñaari gox yi nga xam ne nii atteindre nañ plus de 50 millimètres. Bu ñu jëlee entre Fatick ak Mbour, foofee aussi la quantité yi gën a ëppee doole, parce que amoon nañ Taïf à l'est de Touba, am nañ fa 51 millimètres, Njurul am nañ fa 50 millimètres, à la station de Mbar am nañ fa 60 millimètres, Mboos am nañ fa 75, côté Niakhar am nañ fa 93 millimètres, Thiadiaye 78 millimètres, Ndiaganiao 85 millimètres, Mbour 71 millimètres. Waaye nag fële station bu Waajur, foofu la quantité bi gën a ëppee doole, parce que am nañ fa 110 millimètres. Fii si capitale bi nag à Dakar, taw yi dañoo varier entre 11 millimètres à Diamniadio et 35 millimètres à Yène. Bu ñu xoolee perspective, dañuy gis ne tey si àjjuma gi danañ am rek ay niir yu occupé asamaan si, waaye daanaka dafay dal. Léegi nag bu ñu demee nag côté Casamance, foofu moom ñu ngi fay xaar ay taw si ngoon si. Journée wu suba bi nag, samedi bi si suba si quand même dina dal, waaye bu ñu demee ba après midi bi jàpp guddi gi, am na ay taw yi nga xam ne nii dañ koy xaar côté est du pays, ay niir yu fa war a laal, war a continuer si li des si dëkk bi dimanche bi jàpp lundi bi ak mardi bi, incha Allah.
Mu nekk nag ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Diouf. Niñ leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ca Tiwaawan tey ji ci subaak léegi ci wàccaayu gàmmu gi. Bassirou Diomaye Faye, Cheikh Anta Diop mi ngi ak ñun, moo ñu koy toppal. Cheikh Anta, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, soxna Sali.
Cheikh. Waaw, Bassirou Diomaye Faye agsi na. Lan lañ mën a jàpp ci ngan gi mu fa amal?
Waaw, daanaka résidence bi ñu ko teere woon jeexal na ba dem na. Jamono yi nag ñu ngi koy xaar ndi ca jumaay Serigne Babacar Sy. Foofu la fas yéene julli juma tey. Dina wër barab yi nga xamante ne mooy barabu Seydi El Hadji Malick Sy, Serigne Babacar, ziar leen. Waaye ci résidence Soxna Aïda Sy la ñu ko dalaloon. Kii nga xamante ne moom mooy Serigne Babacar Sy Mansour, di xalifa général des Tidianes, dalal ko. Waaye nag ci njëlbéen am na Al Amin Lo ak gouverneur bu Thiès ak le ministre de l'Intérieur ak Serigne Mokhtar Habib Sy Mansour ak Serigne Habib Sy borom daal ak Serigne Moustapha Sy Djamil, ñoom ñoo ko teeru. Bi mu duggee ci résidence bi nag, yëkkati nay kàddoom, sant bu baax ki nga xam mooy xalifa général des Tidianes, gërëm ko, wax ak moom ci njëkk daal ne ko fii mu ñu toll war naa def ay ñaan yu baax ci réew mi, ndaxte réew mi fii mu toll de am jafe-jafe yi bari na. Tey gis nañu daal moom mi ngi sàkku ci xalifa général des Tidianes mu defal ko ay recommandation, ay conseils, ndaxte xam nañ ku dëggu la, ku baax la te ku bëgg réew mi la. Ci loolu nag moom nee na daal am na yéene projet yi nga xamante ne moom la door fii ci Tivaouane, muy lu jëm ci wàllu assainissement, dina ko yeggali.
Te dina yokk nag budget bi lu jëm nag ci wàllu modernisation de la cité religieuse muy Tivaouane. Khalife général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour moom jël na kàddu wax président de la République mais njiitu réew Yàlla moom moo koy sàkk. Sénégalais bu nekk war na koo jox cëram, ndaxte it dayo bi mu am dayo la boo xamante ne ci Yàlla la jóge. Kon nag képp ku taxaw di faagaagal ne njiitu réew mi du sa njiit, loolu dafa nekk nag ki koy def dafa xamul, waaye nag Yàlla moom mooy dogal. Te it Yàlla jox na ko ay plein pouvoir, te pouvoir yooyu na ci taxaw bu baax a baax ñëw ci jafe-jafe askan wi, ndax si jamono yi askan wi sonn ñooñu lool. Ba tax ne khalife général des Tidianes nee na li ko metti ci réew mi jamono yi dafa fi am crise d'autorité, te loolu war nañ cee taxaw. Te it digal le président de la République naka na jël lépp teg ko ci yoon, te it bu mu tontu, bu mu gestu. Képp koo xamante ne jóg na di ko provoquer wala di ko wax yenn yi, na liggéey, xam na ne moom askan wi la fi toogal, bu mu tontu, bu muy comme ni ma ko waxee rek. Waaye nag wax na aussi, dikk na ci lu gën a yaatu ci jamono yi nag lépp loo xamante ne war nañ koo def, mooy ñaax na, jàjj na ministre yi, député yi ak képp koo xam ne yaa ngi ci nguur gi yor pouvoir, na nga am bàmmeelu biir. Lépp lu ngeen di tëjoo wax ko na def ci seen biir. Waaye nag ñaañ ñi nag ñi nga xam ne ñu nekk ci télé yeeg rajo yi wala ci yenn xarala yi di wax wax ju ñaaw, di ko jëmale ci askan, di ko jëmale ci ay kilifa, di ko jëmale ci ay kilifa diine. Loolu khalife général des Tidianes ne daal loolu na ci Sénégal yi taxaw, te ñaan na daal ngir réew mi am jàmm, ndaxte nee na jàmm si la lépp xaj. Ci kaw loolu nag président de la République dem na ci zawiya Serigne Babacar Sy, dina dem nag ci salon du livre foofu nag bu ñëpp noppee rek xamaguñ nag ndax day fanaan wala day delluwaat Ndakaar, soxna Salimata.
Maa ngoog Cheikh Anta moo ñuy toppal ganu ko Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew mi foofee ca Tivaouane. Du ñàkk dinañ ci delluwaat ak ñoom bu paree lam cay tukkeel ci ay kàddu. Ba tey ci délégation yi nga xamante ni ñoom ñoo fay dem foofee ca Tivaouane di def ak seeni ko ziar lu jëm ci wàccaayu gàmmu gi, ñii di waa Front pour la défense de la démocratie, ñu gën leen xam ci FDR, ñoom nag démb ñu nga woon ca kër xalif ba ca kanamu Serigne Habib Sy ibn Serigne Babacar Sy Mansour nga xamante ne moo yor kàdduk famille bi. Moom nag Modou Diagne Fada daal di nag dellu si waat ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la sénégalais di dund, rawatina nag guute gi nga xamante ni mu ne moom la suñu dëkk nekk. Modou Diagne Fada ni nga xamante ni mooy coordonnateur FDR, ñu teewlu ko ak Cheikh Anta Diop.
Di sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy dalal nañu comme ni mu ñu dalale woon daaw, dal ci dal bu nga xam ne dalal bu am solo la. Waxtaan na ak ñun ci waxtaan bu nga xam ne waxtaan bu yàgg la, waxtaan bu neex la, waxtaan bu riche la. Xam ngeen ne FDR biñ koy samp, danoo ñëwoon ba ci xalif bi, ñu waxtaan ci ak moom, muy sëñ Babacar Sy Mansour, mu digal ñu. Boobaak léegi tamit at mu jot balaa gàmmu di jot daañ def suñu délégation ñu ñëw nuy si ko, ndokkeel si ko, ziyaara ko, waxtaan ak moom ci fi réew mi toll. Réew mi nag fi mu toll, yaakaar naa ne ñëpp teg nañ seen bët. Réew mi mu ngi ci ay jafe-jafe, réew mi mu ngi ci ay problème. Sénégalais yi xamatuñu fu ñu daw jëm, mais ñi nga xam ne ñoo leen jiite dafa mel ne ñoom leneen lañ tal. Ñu ngi fi di xuloo, ñu ngi fi di xeex, ñu ngi fi di ŋaayoo. Ñu wan sëriñ bi nag léegi ñun kujje lañu, te am réew dafa war am kujje pour que su gouvernement bi jubalut ñun ñu mën leen a jubbanti. Ci loolu yi tamit sëriñ bi comprendre na ko, ñaanal nañu, ñaanal na askan bi, ñaan na réew mi. Ñu daal ñu ngi dellu Ndakaaru ak mbégte bu nga xam ne am nañ ko lool ci ndaje mi nga xam ne am nañu ko tey ak sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy mi nga xam ne moo toog, moo taxaw taxawaayu sëriñ Babacar Sy Mansour mi xalif général des Tidianes. Maintenant li ci des nag, incha Allah su 4 waxtu jotee ca maison du Parti socialiste daañ def ndaje ak taskatu xabaar yi. Su boobaa nag daañ mën a dellu si ci lu bare bare.
Tiwaawan googu la ñuy des fekk suñu équipe ba fa nekk. Abdourahmane Diallo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Salimata Aw, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu nekk di déglu jamono jii nii.
Rahman, dañuy dellu si waat ci lan moo nar a gën a fës ci journal du Gamou foofee ca Tiwaawan.
Ci Tiwaawoon, dëgg la sax, jumaa ju mag ji ubbeeguñu ko, mu ngi ci chantier ba léegi, waaye am na ñi nga xam ne commencé nañu dem xool tabax yi. Ci Kaolack jamono jii nii ujaaj yi commencé nañoo ñëw, waaye li nga xam ne moo ub seen bopp mooy njëggu dund bi nga xam ne dafa cher ci marché bi. Ñu desandi Kaolack, ci Medina Baye, Imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé daal na teg xeer bu njëkk bu jëm ci complexe bi nga xam ne moom la ñu jagleel wàllum alxuraan ak sunna. Tey jii di ajjuma, ñu war a waxtaanee luy xadaratul juma.
Di ab zikr bi nga xam ne tijaan yi fonk nañ ko lool. Lii mooy lu gën a fës ci suñu journalu gàmmu bi. Salimata, booy tëj sa journal may dellu si waat.
Rahman di ko jaajëfal. Su ma paree moom mooy wuutu fii ak ñamu àndal daal di leen dégtal journal du Gamou. Dañuy tëj rek ci wàllum Tiwaawan ak njiitu réew mi nga xamante ni bu jógee foofee ca Tiwaawan, autoroute Mbour, Fatick ak Kaolack fa la nar a jaar, inauguré ko, jaar foofu nag dem Medina Baye, def foofu ziyaaram, seeti këru diine ba fa nekk, ni mu koy defee saa su ne bu gàmmu di waaj a jot.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Benn waxtu weesu 16 simili. Nañ leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi ak am Njaay indi Jóob ba ñu nemmeeku ca Assemblée nationale ak président ba fa di Ousmane Sonko. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy askan bi nga xam ne ñoom ñoo leen yebal, la ñu ca xalaat, dénk nañu kàddu yi Mahfous Diba.
Au niveau de l'Assemblée, ñi nga xamante ni dañ fa nekk comme député, man lu ma mus a xam ci pouvoir yi fi jaar yépp, seen temps de parole dañ ko war a yemale ci député yépp, parce que ñoom war nañ exprimer wu, wax seen xalaat li nga xamante ni ci sujet bi la.
Sonko démb nu mu doxalee assemblée, ku nekk mu teg la sa place, loolu dafa waroon am bu yàgg. Parce que Abdoul Mbow ak Thierno Alassane Sall ak yenn opposants yi ñoo yem. Ñoom lenn rek lañ bëgg, mooy nañ ñëw, bu ñu xumbalee benn 2 minutes, 3 minutes, bu ñu xëyee journalistes yi, rajo yëpp topp leen.
Non, loolu waruñu leen ko wax, di leen tënk naan lii la ñu war a wax wala waruñu wax lii. Quand il y a une loi, il y a un débat, nañ leen bàyyi ñu exprimer wu seen xalaat.
Moi, je pense que peut-être que Ousmane Sonko dafa ñëw ak stylam, mais assemblée par essence lieu démocratie la. Député bu nekk ci am ton temps de parole. Sa temps de parole mën nga ko utiliser nu mu la neexee. Du président moo lay wax ci lii ngay wax wala ci lii ngay wax. Boo waxee ci sujet bi yaa xam, boo ci waxul yaa xam. L'essentiel sa 5 minutes bu jeexee yaa xam. Loolu règlement intérieur moo la ko may. Donc je pense que côté boobu Ousmane Sonko dafa juum, d'autant que am na ñi mu bokkal camp, xëy na dañuy ñëw wax lu leen neex te du leen arrêté.
Gis naa fi président assemblée bu nekk, waaye bu mel ni Sonko moom, franchement man mosu. Mais nag naturellement Sonko da nga koy xool rek xam ne moom nii la mel. Maanaam dafa bëgg autorité, dafa bëgg wane ne moom mooy kilifa gi, mooy dogal. Waxuma la ñàkk gee rafet, waaye du respect, parce que ñoom ñëpp dañ leen a ili far la, maanaam li ko fal foofu noonu daf ko député, moo fal ñooñu daf ko député. Kon ku nekk na ko bàyyi mu wax li mu bëgg a wax.
RFM bitim réew.
RFM bitim réew, dañ ci ànd ak soxna Anna Rocha. Anna, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Salimata Aw, di nuyu ñëpp.
Di doore ak lu ëpp 300 migrants yi nga xamante ni ñoom wallu nañ leen ci waaxu Mauritanie.
Garde côte yu Mauritanie ñoom ñoo leen daal di wallu si ci guddik alarba jàpp alxemes. Dañoo gis ne dak gaal gi da doon dafa amoon surcharge te mënuloon dem eggali yoon gi. Bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué boo xam ne mu ngi tukkee ci ñoom garde côte yu Mauritanie te suñu naataango yu RFI daal di ko siiwal. Leeral yi Xarjata Seen.
Garde-côte mauritanien yi jàpp nañu ci guddi àllarba jàpp alxames ab pirogue bu yóbbu lu ëpp 300 nit. Ci seen biir ñoo ngi ci nemmeeku 40 jigéen ak i xale bàyyeekoo Gambie, te li ëpp ci ñoom di ay Sénégalais ak ay Gambien jëm sa île du Canaries. Li mooy ñaareelu gaal guñ dogale ci semaine bi foofee ca géeju Mauritanie. Opération bi bokk na ci lëkkaloo bi am diggante Mauritanie ak mbootaay bi di Union européenne ngir gën a ñoŋal seen taxawaay ci ñiy jël gaal gi. Ca weeru janvier, lu jege 5000 migrants agsi nañu ca île du Canaries. ONG bii di Caminando Fronteras di xamle ne lu ëpp 600 migrants dee nañu ci Atlantique bi ci weeru janvier ak léegi.
Ana, dañuy woy dem ca RDC ak épidémie Ebola bi nga xamante ne ma nga fay wulee ñaay ba def 2000 nit ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan nag lu ko topp.
Waaw, mu di déclaration boo xam ne mu ngi tukkee tey ci ki Nations Unies dénk wàllum Ebola doon amal ab conférence de presse. Lu ñu gis ne mooy lu ëpp wala xaaj ci li nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen i bakkan ndax jàngoro bile mu ngi am ci 20 fan yi ñu génn. Lu ëpp 200 nit kon ñoo ci ñàkk seen i bakkan ci diir bu gàtt di diirug semaine gi ñu génn. Nafissatou Sylla.
Jàngoro ji di Ebola di wéy di faat ay nit yu bëri foofe ci République démocratique bu Congo. Organisation des Nations Unies moo ko xamle ci ab conférence de presse bu mu amal ca Genève, foofa ca Suisse. Coordonnateur principal bu Ebola bu ONU di Julien Harneis, moom mi ngi wax lu ëpp 2500 nit yu ci faatu. Muy wax itamit ci jàngoro ji ni muy lawee bu gaaw, bilan bi nag di xëy du yokk saa su ne, ba fa wax ni nag daanaka lim boobe xaaj bi ñu ci faatu yépp mi ngi am ci diggante 20 fan yi ñu génn. Julien Harneis nag di wax ni feebar bi di lawee jéggi na dayoo, mu mel ni nag riposte bi nga xamante ne moom la ñu teg antuwul. Mu jàpp ne nag loole li ko waral mooy li ñu ñàkkee financé lu mu waree riposte bi, di ñaawlu yéexaay yi nga xamante ne moom lañ ci nemmeeku ak ñàkkum organisation. Rax ci dolli ñu bëri ci askan wi foofee soobuwuñu ci riposte bile. Fii ni ñuy wax ak yéen nag, épidémie bi daal dina dépassé ci 3 weer dong épidémie bi amoon diggante 2018 2020, nga xamante ne rek ña ca faatu woon ñu ngi tolloon ci 2299, te cas confirmé yi tolloon dong ci 3381, di lim boo xamante ne nag mi ngi sokkeekoo ci Organisation mondiale de la santé, moom mi sukkandiku ci données yi nga xamante ne moom la autorité yu Congo daal di joxe woon. Phase bu yees bi bu Ebola bi daanaka moo raw fuuf, ndax bu 16 ci weeru ut bi ñu ne 2325 décès la ñu nemmeeku, te loolee mi ngi yokku. Jàngoro gi nag amul benn vaccin wala traitement boo xamante ne nag moom la ñu homologué, rawatina souche bi di Bundibugyo, waaye ay essais clinique ñu ngi koy amal ak 70 000 doses vaccin Ervebo bu ñu homologué contre virus bi ñu dippee woon Zaïre, pour jéem a xool ba xam dana am impact ci virus bi di Bundibugyo.
Ana jeexale ak kuréel gi nga xamante ni moom moo ëmb journaliste yi. Ñoom nag ñu ni nañu bàyyi ñaar ci seen ay naataango yu ñu teg loxo.
Ak ki nga xamante ne moo leen doon jàppale ci reportage bi nga xam ne moom la ñu moo tax ñu dem ba réewu Togo, mu di ab doomu Togo sax, muy ñetti nit yoo xamante ne njeexital weeru juillet ak léegi ñu ngi leen di teg loxo fële ca diwaan bi ñu naan Kara, féete ci bët gànnaaru Togo. Ñu doon kon réaliser ab reportage pour France 5. Ñu ngi leen di téye, li leen di toppee kon di fausse déclaration, maanaam def ay déclaration yoo xam ne dëppoowul ak yoon, rawatina ci lu jëm ci wàllu procédure immigration foofee ca Togo. Kuréel gi di Fédération internationale des journalistes nag nee na am na tiitaange surtout ci wérgu yaramu taskatu xibaar bi di Sébastien Pérez, ndax dafa jàpp ne dafa soxla fu mu nekk nii prise en charge médicale urgente. Fédération internationale des journalistes jàpp ne daal tension diplomatique yi nga xam ne moo am diggante Togo ak réewu France warul laale dara ak liggéeyu taskatu xibaar yi.
Ana dafa mel na foofu la ñuy ndar keppe borom bisaab beeg kànja ga ca ñàgg.
Exactement.
Seen warga zëm, plateforme e-commerce Julabi ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tawub démb beeg dégâts yi mu def ci réew mi, journal Le Quotidien moom la xëy def yitteem ba di ñu wax ne li tubaab naan après la pluie c'est le beau temps, safaan wi la ñu gis fii ci réew mi, mu di ci Ndakaaru, di ca Kees ak Touba. Yéenekaay bi nee nañu ay dégâts yu dul jeex la ñu fa gis. Ca Touba nag daanaka fa la yëf yi gën a mitee, ndax am na ku fa ñàkk bakkanam ci tawub démb bi. Courant bee commence mu faatu. Lorange yeneen yu yéenekaay bi dañu wax ne moom la tawub démb bi jur ci réew mi bokk na ci perturbation yu garaaw yi ñu gis ci transport public bi. Source ne ko fii ci Ndakaaru nag fi la yëf yi gën a wulee ñaay, ne fu ci mel ne ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bari na fa ay garab yu fa fàq ndax ngelaw li àndoon ak tawub démb bi. Waa Dakar Dem Dikk mujj gi, yéenekaay bi nee nañu dañoo gaare seeni bus. Libération di ñu wax moom ci xëtamu njëkk ñaari nit yu ñàkk seen bakkan ak i dégâts matériels yu bari yu tukkee ci tawub démb bi woon ci réew mi. Réew mi Quotidien xëy ñëwaat ci li xewoon démb ci Assemblée nationale. Ubbil yéenekaay bi, commission d'enquête parlementaire bi war a gëstu ci programme bii ñu naan Un étudiant un ordinateur. Yéenekaay bi nee nañu taxawal nañu ko démb ngir mu war a càmbar leeral lu jege 40 milliards ak juróom-ñett yi ñu wax ne moom la ñu dugal ci programme bi nu mu demee. Source nañu juróom-benni commission d'enquête parlementaire moom la ñu taxawal ci péncum ndaw réew mi di Assemblée nationale ngir muy saytoo ko toppaat liggéeyu gouvernement bi. Point Actu ne ko waaye ku fekkewul li xewoon démb Assemblée nationale fekkewoo dara, rate nga lu rëy. Honorable député Thierno Alassane Sall ak honorable député Abdou Mbow ñoo fa doon ñaq-ñaqal njiital Assemblée nationale di Ousmane Sonko, tañ ci ko défulé ci kawam ba seen xol set. Député yu opposition bi, yéenekaay bi nee nañu am na ñenn ci ñoom ñu dem bay traité Sonko de tyran. Thierno Alassane Sall wax ca ndaje ma ne problème Assemblée nationale mooy ki ko jiite daf ñoo bëgg a yilif, ne ko yore ay élèves am. Honorable député Abdou Mbow ne ko coow li sax moo di nit mëne suñ ko tuumal ne dafa détourné ay Fonds publics. Coow loolee gàlle ci ndoddam, mu war koo leeral, defu ko, ñëw di laqatu ci Assemblée nationale. Tribune yéen kay nañu li jar ab commission d'enquête parlementaire dëgg mooy coowal 3 milliards 700 millions yi ñuy wax ne Sonko utilisé na ko ne ay fonds politique ci 2 at yi mu doon premier ministre. Li jarub commission d'enquête parlementaire dëgg mooy wata yu seer yi ñu jënd jox leen député yi, te anam yi ñu ko defee ëlëm ñu bari. Ay wata yu bari la ñu xëy di seen ci xët mu njëkk journal Enquête. ONRAC, Office national recouvrement des avoirs criminels, wata yi muy sisir di leen jaayaat, ni yëf yi di demee la ñu journal bi di wax ne bari na yu ca leeru. 900 millions yi ñu ne moom la jaay waa primature ay wata yu mu sisir jul na coow lu rëy ci jamono joo xam ne entreprise bi di Lansar Auto nee nañu ci seen 117 wata yi ñu sisir am na ci lu mat 30 wata yu ñu xamul fu mu jaar. Ñu jaare ca dellu ci journal Rewmi Quotidien mi bind ci xët mu njëkk ne télescopage bu ñu moytul dana am ca Tiwaawoon ci waataayu gàmmu gi. Li tax yéenekaay bi nee nañu moo di ginnaaw délégation bu FDR bi woon ci Tiwaawoon, dëkk ba ma ngay waajal ngir teeru président de la République Bassirou Diomaye Faye. Journal Point Actu nañu tey ji ci àjjuma ji ci lañ ko fay séentu moom njiitu réew mi. Moussa Sarr mi coordonnateur départemental bu Kiiraay ca Tiwaawoon nee ci journal bi waaj nañu ba jekk, waajal ba ne sugg ngir teeru président de la République fii ci Tiwaawoon, teeru bu amul fenn. Muy mag ñi, di ndaw ñi, di góor ñi, di jigéen ñi, responsable yeek militant yi, Moussa Sarr nee na ñëpp la ñu mobiliser ngir ñu génn dalal njiitu réew mi, tatagal ko, ndax ak ñëwam moom président de la République ci dëkkub Mame Seydi Hadji Malick Sy bi dafa romb mbiri protocole, communion la ci diggante njiitu réew mi ak askanam. Askan yu bëgg a xam Patrick Vieira mi ñu jox équipe nationale Sénégal bu football mooy kan, nañu xooli xët mu njëkk L'Observateur. Ay confidence la xëye yu bàyyeekoo ci ñenn ñu ko xam moom Patrick Vieira, ñu ci mel ni Olivier Dacourt, Louis Fernandez ak René Girard. Olivier Dacourt di ko footballandoo ak Patrick Vieira ci équipe nationale bu France, nekkandoo woon ak moom ci Inter. Nee na waa L'Observateur Patrick Vieira même bu muy footballal équipe nationale bu France musuta ginnaawal li ko booleeg Sénégal, maanaam ay origine am. Keneen ko football ci équipe bu France di Louis Fernandez dolli ci waa L'Observateur ne moom Patrick Vieira bu ñu ko bàyyee mu liggéey dina indil Sénégal xeetu football bu koy may mu gën a wane boppam ci àdduna bi.
Seen warga zëm, plateforme e-commerce Julabi ak seen savon de Marseille La Falaise ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis. Gis-gis nañ leen ko junjee woon, nar a waxtaane lu jëm ci wàllum assainissement ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy nammeeku saa su ndox laalee suuf. Ñu nar ci ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Madické Cissé, nekk directeur prévention wàllum mbënd meek ca ministère hydraulique ak assainissement. Madické Cissé, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay Awa, ñu ngi ci jàmm.
Dalal jàmm. Ñu dinañ ci feggoo ci waxtaan bi ak Ibrahima Anne, moom nekk géomètre topographe urbaniste ak aménagiste. Ibrahima Anne, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay Awa.
Waaw kay, ngeen di ci ànd ak Salimata. Madické, yow la ñuy tàmbaleel ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy nemmeeku saabu ndox laalee suuf, assainissement, jafe-jafe bi nga xamante ni moom moo tax ba mënuñu ko fàtte jàll ci leneen. Lan mooy indi jafe-jafe boobule?
Jërëjëf Awa, ñu ngi leen di sant ci occasion bi ngeen ñu may ñu waxtaan ak askan wi. Di nuyu Ibrahima comme ni ma ko waxoon ci tubaab bi. Di wax ne rek alhamdulilah, parce que jafe-jafe yi mi ngi fi, mais dañuy sant rek ci wax ne également état du Sénégal bàyyiwu benn yoon askanam ci ni nga xam ne noonu la leen war a indeele ay taxawaay bi mu leen war a taxawaay. Ndax tey li nga xamante ne gis nañ ko démb, gis nañu gouverneur yi nekk ci région yëpp, ñoom ñoo indi les premiers secours ak seen ay préfets, muy Dakar, Ziguinchor, Thiès ba jàpp Fatick. Jafe-jafe bi nag, comme ni ñu ko waxee, dafa am li nga xam ne joyanti la tudd. Joyanti boobu nag moom moo tax ñuy gindi jafe-jafe bi. Mais li may sant suñu borom mooy fi nga xam ne fa lañ jëm ngir ëllëg, fexe ba suñu dëkkuwaay duutul am benn jafe-jafe. Ci tubaab bi léegi Ibrahima dafa wax lu am solo li nga xam ne tant que tey jii yàlla def na ba loolu jëmmal nañ ko. Foofu lay sant léegi, mooy baatu sant yi ma doon dugal. Mooy doon deelal xalu Ibrahima bi may waxtaanal que ne tey Z boobu muy wax ne tey jii dafa bokk li nga xam ne mooy régler inondation Sénégal, mi ngi koy jëfandikoo ci wàllu cartographie. Mu nekk avancée bu am solo. Ñu amaat beneen avancée bu am solo, mooy fexe ba tey jii balaa muy taw ñu xam fan lay tawee, nan lay tawee ak ñaata lay tawee. Yàlla dimbali nañ ko, am nañ ko fii ci biir ci région de Dakar jàpp Thiès. Donc yooyu dig ay avancées yi nga xam ne tey jii permettre na, gis ngeen li am démb ba mu méttee, préfet yi nekk Dakar ànd ak seen gouverneur, ñoom ñoo njëkk a apporter les premiers secours ba nga xam ne garab yi damm woon daanu ci kaw tali yi, ñu jëlee ko fa. Dispositif bi nga xam ne ONAS teg na ko, AGEROUTE teg ko, sapeur pompier teg ko, ADM teg ko également, mu fonctionnel très rapidement. Loolu moo tax 3 fan, 3 waxtu après taw yi, en tout cas tali yu bëree baree baree bare ndox ma mujj na fa jógee.
Ñu ngi koy sante suñu borom, di ko sant kilifa yi, ndax également ci loolu lañ tegoon nekk dispositif nga xam ne moom lañ teg au niveau du ministère de l'Hydraulique et de l'Assainissement sous la coordination du docteur Cheikh Tidiane Dièye. Loolu nag, li nga xam ne mooy li ëpp solo, ñu fexe ba suñu dëkkuwaay yi jëm ëllëg ñu bañ koo dëkkee lépp li nga xam ne yoonu ndox la wala xur wi nga xam ne dafa war a dëkkee ndox. Ndax loolu liggéey nañ ko tey ji ak waa ministère de l'Urbanisme ba jàpp nañu ne balaa kenn tabaxati di nga am li nga xam ne mooy visa wu DPG yi wane na la fii dëkku ndox la, yoonu ndox la, wala nan nga fi war a mën a tabaxee. Te loolu dafa nekk également avancé.
Voilà. Madické, dinaa dellu si waat ci yow léegi ci donte ni ay jéego teg ngeen ko, wante yenn ci ay gox ba léegi jafe-jafe ba ma nga fay tagga témbe. Ibrahima, yow sa xam-xam dafa wàcc ci wattandiku, maanaam fii lii lañ ci war a tracé, waruñoo def fii lii, buñ ko tënkee noonu ci géomètre urbaniste ak aménagiste. Yow bu ñu yow nga xam sa xam-xam ci loolu la màcc, lan mooy jafe-jafe bi?
D'abord maa ngi nuyu sama frère Madické et di ko gën a encourager ci liggéey bi muy liggéey, parce que vraiment c'est quelqu'un boo xamante il est bien. Li nga xamante ni nag mooy li xew tey, jafe-jafe bi jiitu mooy xam nga dañ lay wax ni booy liggéey dëkk, ci li ngay jëkk xool mooy ci croissance démographique, maanaam nit ñi lu ñuy juddoo, lu ñuy multiplier woo ak bëgg-bëgg yi nga xam moom la ñuy am. Bu ko defee boo xoolee loolu si seen dëkkuwaay nag muy urbanisation bi, nga xam noo koy tegee balaa ñoom ñuy soxla loolu lépp. Li nga xamante ni nag moo indi problème bi lépp mooy dafa toll jamono boo xamante ni nit ñi ñu ngi judd di am ay bëgg-bëgg pour dëkkuwaay, mais préparé wul leen pour seen bu ñu demee ba toll fenn fa nga xamante ni foofu la ñu war a seen dëkkuwaay, foofu la ñu ko war a amee. Loolu nag dafa dem ba foo xamante ni ak jamono ni muy demee, ku nekk bu jógee di dëkkuwaay te xamoo fu ngay war a dëkk, dana dem ba foo xamante ni suuf dana jafe. Foo gis da ngay dëkk. Et loolu dafa tombé ak sécheresse bi am. Bi loolu amee léegi nit ñi dëkk nañu, mu toll ak jamono boo xamante ni dex yi nga xamante ni dafa demoon, ndox mi dellu siwaat na fa mu nekkoon démb bërki démb, fa lay ndox mi di teewaat, te dafa fekk dëkkuwaay nekk fa. Léegi nag loolu moom mooy indi jafe-jafe yu bëri ba nga xamante ni normalement bu ñu xoolee depuis ba mbiri commencé ba léegi, nga xamante ni 2009 li nga xamante ni moom la ñu évaluer ci inondation yi, ci li mu yàq ci ay d'abord li fi dee ci ay nit, ñaareel li muy yàq ci ay tali, li muy yàq ci économie locale bi, li muy yàq ci transport bi, yooyu yëpp bu ñu ko xoolee ci économie nationale bi dafa nekk lu rëy loo xamante ni waroon na tax tey jii ñu war a mën a dégager li nga xamante ni moom la ñuy wax politique d'assainissement.
Léegi
wax politique d'assainissement nag dafa am lu mu àndal. Maanaam war na nekk loo xamante ni yow da ngay préparer dëkkuwaay ci ñi nga xamante ni moom la ñuy taxawee. Bi ci des nga fexe ba nga xamante ni li ngay teg dana jël en compte maanaam relief bi. Relief parce que fépp fooy dëkk te def loo xoolal loo relief bi, bu boobaa loo fay teg mën nga ci juum. Te boo xoolee seen certificat d'urbanisme yi nga xam moom la ñuy joxe, certificat d'urbanisme yi maanaam dañ lay xool rek ni la seen limite lii la, mais relief maanaam ni suuf si bindoo si kawe ku suuf si duñ ko xool. Loolu nag ñàkk koo xool moo tax bu ñu joxee suuf ñoom si bopp nga xamante ci gouvernement bi lay nekk, ñoom ñooy joxee suuf foo xamante waruñ ko dëkk. Beneen bi ci des, service yi nga xamante ni ñoom ñoo war a topp mbir mi, parce que dafa am lu ñuy wax plan directeur d'urbanisme, am plan d'urbanisme de détail. Te yooyu bu ñu ko tracé ba pare, il faut que service yi am moyen yoo xamante ni moom lañ war a mën a surveiller loolu pour que nit ñi war a bañ a dëkk fi nga xamante ni foofu la ñuy dëkk. Li nga xamante ni nag mooy yenn zone yi, muy côté boo xoolee côté Touba, li mel noonu moom mooy seen problème, maanaam da dëkk foo xamante dafa suufe. Te yooyu yëpp booy def urbanisme da nga ko war a préparer balaa loolu lépp di am. Ñàkk ko préparer nag moo waral li ñuy dund fii lépp léegi.
Ibrahima, noonu la dinañ dellu si waat ak yow léegi ngir xool yan saafarat la ñu mën a teg ngir joyanti ci ñi ñëw rek gisub sanc rek ñëw sanc fa. Ma dikkee ci yow laay dellu si waat yi nga xam te ni yow yaa jiite ni ñuy wattandikoo mbënd meek yu ni mel foofee ca ministère hydraulique ak assainissement. Bu ñu waxee assainissement, ñenn dañ koy faral di jaawale defe ni bokkul ci wàllum cet ak yu ni mel, wante dañuy faral di nemmeeku bu taw tàmbalee ñii di ibbi rigole yeeg canal yeeg yëpp jaxasoo, ndox mi jaxasoo, muy faral sax di jur ay jàngoro lu ni mel. Donte yàgg ngeen koo xeex, yàgg lancé ay message ci askan bi, wante dafa mel na suppikuwul de.
Waaw, loolu moom dañuy wax toujours rajo yi ñu jàppale ñu ci wàllu sensibilisation bi, parce que même bu dul ñaari ndox yi nga xam ne waruñu bokk, li nga xamee ne moo gën a métti mooy boo ko ubbee canal boobu jël mbalit, loolu ñàkk nga réseau boobu, mbaa boog lam doon joué duutu ko joué. Moo tax ñuy ñaan askan wi ne leen lu ñuy yàkkamti yàkkamti mbalit yi moom nañu xool fi ñu koy ubbee ak regard yi waruñu ko ubbi, nañu bàyyi rek ni ñu ko tëralee, nit ñi di ci liggéeyee noonu, moom dana def liggéeyam na mu waree, kenn bañ a salteel. Comportement boobu dañ ciy ñaan rajo yi ñu jàppale ñu si. Jàngoro yi nag aussi xam nañ ko, moo tax dañ ciy liggéey ak service national d'hygiène. Loolu aussi mu nekk liggéey bu am solo nga xam ne service national d'hygiène da koy liggéey ci biir comité national de gestion des inondations, parce que xam nañu ne day ànd ak ay jàngoro, ay maladies de la peau, yenn maladie der yi, yenn maladies yi nga xam ne sibiru bi. Mais service national d'hygiène ñu ngi leen di nuyu au passage, ñoom tamit dañ ci am cër rëy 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 te ñu ngi ciy def te ñu ngi ciy bay seen wàllu na mu gën a yaatoo. Ba ci district de santé yi nga xam ne dañu nekk ci ay zone à fort risque d'inondation, dañuy am beneen taxawaay ndax dañuy xam ne période boobu paludisme bi day développé. Moo tax comité national de gestion des inondations la ñu teg, ministère de la santé bi représenté SN, service national d'hygiène di ko fa représenté, ñuy xeex ci wàllu cet gi ak ci wàllu xeex yenn jàngoro yi.
Ci loolu la ñuy xuus, donte ni nga ko junjee sa intervention bu njëkk nga ni am na ay innovation yu ñu teg, maanaam wax ni bërëb bi, damay jël rek exemple comme Médina, dina taw nangam ci ay millimètres, kon war nañoo mën a def fii ay. Est-ce que mesures yu yees yooyu ngeen jël mi ngi jur? Ndax gis nañ ni naka suñu correspondante bi waxee ca bi nekk Kër Massar côté Yëmbal ak lu ni mel, ndox yi ba tey ma ngay def ay jëf.
Waaw, xam nga tey bu fekkente ne boo jëlee dëkk bu mel ne Médina, canal yi nga xam ne moo fa nekk dañuy obligé changer waat ci lu bëree bëri, ndax dafa nekk tey jii ay réseau sous-dimensionné, ndax dañuy dund lu ñuy wax ay changement climatique. Moo tax ci fi nga xam ne mooy dëkkuwaay yu bees yi comme Touba, Tivaouane, ay canal lu 3 mètres lañ fa def pour mu mën a góob yëpp ndox yi nañu ko bëggee. Mais li nga wax mooy ëpp solo, maanaam ci wàllu prévention, ñu fexe ba dëkk boo mënti nekk ci biir Dakar, wala boog pour l'instant ñu ngi koy liggéey ci biir Dakar, sa téléphone ngay jotee message information yi nii nga xam ne ANACIM daf koy joxe les services de l'État, ne leen attention kat dana taw dans 3 heures de temps ci tel gox, nañu jël matukaay yi. Loolu dañu am yéene également mu àgg ci askan bi, kenn ku nekk fa nga nekk, bu dee taw bi dafa war a agsi, nga am message bu lay wax ne effectivement fii day am inondation, wala boog dana am risque de taw. Te loolu nii ko gouvernement bi liggéey avec les services de l'État, loolu la ñuy ñaan mu àgg ci askan bi. Maintenant tuyaux yi nag, wax dëgg Yàlla, matalewul, ñu ngi ciy liggéey ñaari ci ñaari boor. Lii dañ koy joyanti, lii dañuy fexe ba balaa ñu lépp lu ñuy sos nag dañ koy sos li nga xam ne pour ay taw 50 at la, ay taw lu mu néew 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 néew, taw bi nga xam ne mën naa yóbbu ndox bi nga xam ne benn yoon la am par 50 at. Loolu mooy léegi taxawaay bu bees bi ñu ciy liggéey ci stratégie nationale de gestion des risques d'inondation. Te ak acteurs yi yëpp nag ñu ngi ciy bokk, ñuy tàllal loxo encore askan wi ci seen taxawaay, parce que ñu ngi ciy jàpp ci na mu gën a rafete. Tey jii am na ñu xam ne ils se sont érigés en des modèles ci seen quartier, ci seen commune, te loolu également c'est quelque chose bi nga xam ne ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax.
Madické, dañuy dem ci Ibrahima. Sànq ñu ngi doon wax ay saafara ngir joyanti ñi waa ñi faral di dëkk ci yoonu ndox. Est-ce que yéen ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci lu jëm ci loolu, bari ngeen fan la leen nit ñi di fekk mën leen jotee ngir mën a am seen ay service balaa nit di tabax, mën leen a gis, ngeen mën leen nattal suuf soosu ñuy dëkk ndax yoonu ndox la wala déet?
Xam nga, boo xoolee ñu suuf si bindoo, am na cartographie yoo xamante ni moo lay wan ni la fii dax la woon, moo lay wan ni fii daf fi daan taa, fii nit mën na fi dëkk, fii mën nañ fi bay wala mën nañ fi def leneen. Loolu yëpp nag, bi ñuy joxee certificat d'urbanisme, man pour man jàpp naa ni jarul sax nit ki di déplacé wu, maanaam service de l'État yi bu ñu jëlee plan directeur bi Ñu jël plan d'urbanisme de détail, ñu jël ko teg ko, ñu am service yi nga xam ñooy contrôler fi ñuy dëkk, fu fépp foo xamante ni teg nañ fa ni fii kenn fa war a fa dëkk, ñu fexe ba kenn fa dëkk. Parce que bu ñu defee ba pare, xam nga dafa am lu ñuy wax les plans de raccordement. Ku indi sa plan de raccordement, ñu gis ni fa nga def wala sa autorisation de construire, nga xool ni fi nga nekk bokk ci zone bi, foofu war na mën a teggi. Donc aujourd'hui dañu toll foo xamante ni dañu war a teg li ñuy wax politique d'assainissement. Te bu ñuy teg politique d'assainissement, du rek réseau yi ngay teg. Maanaam réseau yi dina ci dugg, joyantuwaay yi dëkkuwaay yi dina ci bokk, mais aussi nga xoolaat li nga xam moo fi jot a nekk rek nga koy redimensionné waat, parce que démb dafa am ñoo kër yoo xamante ni nekku noonu étage, li fa doon génn ci ndox bëriwul. Léegi nga gis foo xamante ni peut-être benn étage, ñaari étage, léegi nekk na 10 étage, tey ndox mi ñu war a génn war a jaar ci benn réseau. Beneen bi ci def, waroon naa ko wax, muy les bassins yi nga xamante ni moom lañ, parce que ndox dañ ko war a génne, ndox kenn war ko taaj fenn. Te même bu fekkee ni dañ ko génnee, dañ ko war a def foo xamante ni dañ ko war a mën a traité pour yóbbu ko ci leneen. Mais ndox boo génnee nga def tegaat ko ci benn ndox, dafay ndox loo xamante ni maanaam ndox ma génne woo ko, parce que dafay recharger li ñuy wax nappe phréatique. Te nappe phréatique bi fi nekk ñu ngi fa nekk, bu tawee ndox biy ñëwaat da koy gën a yéege. Te bu moo tax nga gis ni nit ñi ci plan problème mu santé day am problème ci seen fosse yi, parce que benn fosse tey jii, fosse boo tijji dafa fees, day am problème ci bâtiment yi.
Aujourd'hui tàmbale na bu yàgg.
Fondation yi ñu ngi tooy ba pare. Loolu moom mooy tax tey jii humidité boobu, catastrophe yi nga xamante ni moom lay indi ci nit ñi nga xamante ni loge yi dee ci foofu lay jóge, wala effondrement de bâtiment yi, yooyu yëpp si lay jóge. Moo tax nag boo indee politique dafay ànd ak moyen. Moo tax ma ne toujours xëy na ñi nga xam ne leen dox pour ñu liggéey ko, dox nañ leen ko ñu liggéey ko, mais may war a àndal dëgg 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 ànd ak moom. Beneen bi ci des, dafa am loo xamante ni il faut que nit ñi xool ko, maanaam ñu seet boo loo xamante ni dañuy impliquer tout le monde, parce que c'est le Sénégal qui doit nous intéresser tous. C'est le Sénégal qui doit nous intéresser tous, ba nga xamante ni am na loo xam bu ñu jógee di si dox ñu ni pour réew mi la, xëy na danga gis koo xamante ni dana soxlawul dara ci li muy def lu dul am loo xam dina ko apporter. Donc ma leen di ñaan nu ñu mën a def pour jéem a fexe identifier les gens yoo xamante ni mën nañu indi dara, parce que pour man fa ndax ñu war a dem, foofu la ñu war a jëkkee identifier ay exutoires comme Touba par exemple. Toujours dama koy wax. Touba, tant que identifié wuloo benn exutoire boo xamante ni moo gën a sori, nga démarré ci exutoire bi.
Jafe-jafe yi du fa jóg.
Pour ñu defar ko dana am problème.
Ibrahima, mi ngi noonu, ñu koy jaajëfal bu baax. Dañuy tëje rek ak Madické. Dégg nga li nga xamante ni moom la Ibrahima Anne wax, xam-xamam màcc ci lu ni mel. Est-ce que yéen daanaka seen opération waajal nawet pop daaw bi, Madické ñi ngi may def signe dem na, xam naa dafay waajal juma, wante waxtaan bi la ci gënoon a am solo dégtal nañ ñu ko. Ñu koy jaajëfal bu baax moom Madické Cissé, moom moo nekkoon directeur prévention inondation ci ministère hydraulique ak assainissement. Naka noonu Ibrahima Anne nekk géomètre, topographe, urbaniste, aménagiste. Mu nekkoon gis-gis niñ leen ko junjee woon. Dañ leen di bàyyeek suñu équipe bu Tiwaawan, ñu ànd ak yéen ci journal Gàmmu ak Abdourahmane Diallo. Di jaajëfal Aliou Ba ak Aïda Seck ñi nekkoon ci machine gi ak équipe réalisation Mame Astou Kane, Awa Mbaye ak Anna Rocha. Yéen ñëpp ñi ci jàpp, jàngeen jëf.
Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu nekk di déglu jamono jii nii. Comme niñ ko waxee woon ci li gën a fës, dañ koy tàmbale ak Tiwaawoon. Jamono jii nii jumaa ju bees ji ba léegi pareeguñu ko, waaye teewul am na ñi nga xam ne commencé nañ fa teew di xool li fa xew. Ñu bari ci ñoom sax am yéene mbir mi gaaw pare ngir ñu commencé di fa jullee. Omar Mbow jaar na fa.
Looy gën a jege jumaa ji di gën a gis rafetaayam, lumière bi, design bi ak li nga xamante ni moom mooy cet gi, lépp ci biir. Benn mbedd bu sew kese dox diggante jumaa ji ak këru Mamadou Mansour Sy Ndiaye bi les pères de famille toog di ko xool, di ko xool, di ko xoolaat.
Leeru El Hadj Malick bi, leer bi moo waral loolu, parce que man ci jumaa ji, fii jumaa ji nekk la samay waajur juddoo, def ci ñaan taxawal lu toll nii, nañ sant Yàlla.
Maam Abdou Mboup moom moo gën a féete ndaw, kaftaan bu weex tàll la sol, moom nag yàkkamti lool ngir bañ ñu raw ko ci julli gi ci jàkk bu nekk ca wet ga. Moom nag nee na day jaajëfal bu baax a baax xalif général des Tidianes bi mu kon tabaxee bile juma bu mag. Mu ne nag li nu mel këru Yàlla la te it ñépp ko bokk, lu mu dul ubbi ci gàmmu bi sax du ci dara bi ñu sukkandikoo ci moom.
Jumaa ji la fierté sénégalais yëpp la ak jullit yëpp, parce que ñun ñëpp a fiy daje, muy murit, xaadur. Suñu xalifa bi nag dañu ko defaraatal ba mu normal. Lii nii lépp dañ koy ñaanal Yàlla moom mu fekkee lépp, parce que yéene bi mu am kër maam ñun xam nañ ko bu baax a baax, parce que ñun ay taalibe lañ.
Lu mu ubbiwul nii?
Ah, loolu moom digal rek, parce que app ba mu jotee da koo defar. Kon app ubbi bu jotee den ci julli incha allahu rabbi, te Yàlla na ko fekkee ci barke Seydina Muhammad.
Mu nekk lu gën ñeel umma islamique bi yëpp. Abdoulaye Touré moom nee na li nu mel cadeau la bu jóge ci Yàlla jëm ci moom, ndaxte fi mu dëkk soriwul dara jumaa ji.
Non, jumaa ji moom xam nga amuñu lu kontaan ci quoi, di ci am contentement bu baax, parce que jumaa ju magee nii xam nga nga dëkk en face ci jumaa ji, kooku maanaam mbégte rek nga ciy am daal.
Ginnaaw bu ñu wëree jumaa ji yëpp nag, ci la ñu jàkkaarloog bunt bu mag bi ci jumaa ji. Ñu seetlu lenn rek mooy ku fa jaar yaa ngi jël sa téléphone di photo kër Yàlla ji.
Ñu jógee Tiwaawoon dem Kaolack, di beneen bërëb bi nga xam ne mawlud bi tamit am na fa lool solo. Ci Medina Baye jamono jii ni ujaaj yi tàmbale nañoo ñëw, waaye lu jëm ci wàllum dund bi doon na li nga xam ne lu cher la, ndax lu bari yokku na ci marché bi. Reportage yu Fatou Mbow.
Ñey yeewoo ca Medina Baye nag ñu ngi ci waajtaay bu baax a baax ngir amal lii di guddig yonent gi ci kër yi, rawatina ci mbedd gi. Ñëpp a ngi def lu ñu mën ngir dalal lii di gan yi nga xamante ne commencé nañoo wàcc si jamono ji.
Waa sant Yàlla moom ngi teeru gan yi daal di waajal li bàyyi ñes wax, ñi ngi génn suñu kër yi, ñi ngi génn suñu xalal di xaar jaam Yàlla yi ñëw ñu teral leen ko jaay.
Commencé nañoo ñëw kay, waaw, am na ay gan ñu ñëw kay suba ñu ci kër gi, am naa ñu nekk kër Baay itam.
Fu ko soriwul dara, Amad Ibrahima Niass di beneeni habitant, moom mi nag nekk ci waajtaay bu baax a baax, di xamle ne li lu mel da koy amal saa su nekk.
Ñu ngi ci waajtaay yi, waaw, ñu ngi nettoyage, def nettoyage, waaw, ñu ngi ut bagage yi nga xam ne moom lañu war a toggee itam. Trente yi nga gis ma wàcce nii, mbaar mi jigéen ñi war a nekk moom la ci liggéey.
Waaye ñoom ñi nag am nañ njàqare loolu ci ñàkkum waaye it seeraayu njëgu dund gi ci jamono ji. Terewut ñeneen ñi di xamle ne dinañ def lu ñu mën ngir bégal gan yi, ndax guddig yonent gi la.
Marché kay moom boo yóbbu woon 100 000 sax soo ñëw tey mi sax doo ko delloo si, dara amut, du jën du yàpp, dara amut daal.
Waaw, dëgg la, yëpp yokk na, waaye bés Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jaar na lu nekk pour ñu def ko ci.
Ca Medina Baye, donte ne am na ay jafe-jafe ñeel wàllum seeraayu dund gi, askan wi bëgg na def lu nekk ngir dalal gan yi, waaye it amal guddig yonent gi ni mu waree. Fatou bu Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ñu desandi Kaolack ci Medina Baye ba léegi, am na ab complexe bu bees bi nga xam ne teg nañu xeer yu njëkk yi, ñu war faa jàng alxuraan, amal fa lu jëm ci wàllum sunna. Imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé moo daal di teg xeer bu njëkk bi. Mohamed Abdoul Malik Ibrahim Niass la ñuy déglu ci micro Fatou Mbow.
Tey teew nañ fii pour teg pose première pierre ci plan bi nga xam ne ñëpp ñu ngi koy gis pour amal fii nii benn centre boo xam ne alquran moo koy tax a jóg ak sunna. Bëgg nañ ci biir centre bi ñu def fa salle boo xam ne amphi cinéma lay nekk comme ni ngeen ko gisee nii. Bëgg nañ mu am ay classe yoo xam ne dañ ci tàggat xale yi nga xam ne dañuy door a dal jàng, ñu defal leen programme boo xam ne primaire bi dafay ànd ak tari alquran, nga xam ne buñ génnee dem, buñ mokkalee alquran dañuy génn directement dem lycée. Def nañ fi yeneen classe yoo xam ne tamit pour tàggat xale yi ci jàng ne alquran comme ni alquran wàccee, ñi fi jàng riwaaye yépp, Xafs, Warsh, Qaaluun ak yi ci des. Def nañ fi ay bureau yoo xam ne ñi saytu loolu ñoom ñoo koy nekkee, ñoo koy occupé. Waaye tamit def nañ fi jumaa joo xam ne pour jaamu Yàlla la, képp koo xam ne ci koñ bii la dëkkee da nga am barab boo xam ne da nga mën di fi jaamu Yàlla. Def nañ fi tamit ay dëkkuwaay yoo xam ne dañuy bugg léeg-léeg suñ amee gan yu ñëw pour concours alquran bi, pour ñu bañ a dal fu sori, dañ leen di wàcce ci deuxième étage ñu nekk fa. Foofu am na ay chambre, am na suite, am na tamit salle boo xam ne salle à manger la pour ñëpp buñ dajee mën nañoo dajee foofu noonu.
Tey Ji di aljuma, saa yu aljuma jotee tijaan yi dañuy amal xadaratul juma. Li ni mel a tax Umu Kalsum li daal di tàllal microm kii di Ibrahima Kouadio, bokk ci cellule de communication scientifique, nekk muxaddam Al Amin. Mu ngi ñuy wax lan mooy xadaratul juma.
Xadaratul juma wala ngeen ni man zikru asil jumaati, mu ngi bokk ci farata yi nga xam ni fépp taalibe tijaan mu ngi gàllu sa los. Mooy kenn benn, ndax farata yi taalibe tijaan ñett la. Weer yi nga xam ni faw mu def ko, du ko wàcc mukk, ñett la: lazim, wazifa ak xadratul juma. Xadratul juma nekk dañuy koy jàng, moo xam yow kenn la, su fekkente ni amoo bokk mbokk taalibe ko bokkal, wala nga koy def ko en groupe. Dañu koy jàng ngoonu ajuma bu nekk ginnaaw julli takkusaan ba keroog ñuy jéggi si julli timis. Doon nga xadratul juma moom nekk. Li ko wuutale ak yeneen ñaar faratay taalibe tijaan yi moo di heure boobu rek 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 ak jour boobu rek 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 nga ko mën a def. Ku mu faat nag, li Seydi Hadj Malick wax si Fakihatu Tulab, wa in yafut fa muhmalu, moo di su fekkente ni ngant te laa dab ba mënuloo ko jàng si heure boobu, ndax si heure boobu rek nga ko mën a jàng. Ndax Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal jumaati sayyidul ayaami, nee na bésu àjjuma dafa nekk mooy sang bési. Te Seyduna Muhammad dafa wax ci beneen xadis ni dafa am benn saa boo xam ni ngoonu ajuma ba keroog timis jot, ku ci ñaan Yàlla rek Yàlla nangu ko. Moo tax mu feeñal, mu jox Seyduna Cheikh zikru asul jumaati, waxtu boobu ñu koy def muy suñu farata.
Ci leeralu Ibrahima Kouadio bi lañu daal di tëj numéro bu njëkk journalu Gàmmu 2026, di jaajëfal équipe bi yépp ñi nga xam ni.